هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di wax dalee nag jàmm ci seen émission L'Oeil de l'Islam. L'Oeil de l'Islam nag di émission boo xam ne dafa ñëw di waxtaane li nga xam ne mooy société bi ak l'islam. L'islam naka la gisee société bi, te ku ne xam na ne l'islam musta teggi bëtam ci li nga xamante bi mooy dundinu société bi. L'Oeil de l'Islam nag di émission boo xam ne dafa ñëw pour gunge ndaw mi wala gunge jullit bi ngir mu ànd ak moom ci lépp loo xamante ni bi ay activité am la, mu xam lan la ci l'islam wax. Ku ne xam ne ne téere yi wax nañ ne kenn benn jullit warta jëf benn jëf lu dul da nga xam li ci Yàlla àtte. Suñu temu tay nag mi ngi aju ci li nga xam ne arab mi ngi koy wax azina. Zina nag buñ ko waxee, wolof da koy wax njaalo. Njaalo nag buñ ko waxee dina am lu bari dina ci dugg. Jigéen ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp dina ci dugg. Góor ñi nga xam ne itim amaguñ jabar dem di séq ak keneen da ciy dugg. Naka noonu itim jigéen ñi nga xam ne amaguñ jabar, nga xamante ni bi dañuy dem di seq ak amaguñ jëkkër, dañuy dem di seq ak keneen itim daf ciy dugg. Ci waxtaan bi nag incha allahu dinañ fi ànd ak Ousseynou Biteye, di étudiant foofu ca université Cheikh Anta Diop, nekk ci fac, nekk ci département arabe. Dinañ ànd ak moom ci waxtaan bi incha allah. Maa ngi ak itim sama càmmoñ Samba Ndiaye, moom it di étudiant, xam-xamam màcc ci wàllu société bi, di jiite itim ay association yoo xamante ni bi dafay yëngu ci wàllu woowu. Ci ñooñu lañ nar a àndat tey incha allahu ci waxtaan bi, ñu jéem a développé loolu bismillahi taala.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi alladi xalaqa al insan wa sawwarahu fa axsana suwarah wa rasaqahu min altayibaati wa faddalahu ala kasirin mimman xalaqahu tafdila. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa saxaabatihi wa man laffa liffahum ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu ki nga xam ne moo ñu dalal, di nuyu ki nga xam te ñoo bokk plateau bi toog, di am contentement bu baax ci teew ci émission bi. Ñu war a waxtaanee ci thème bu am solo muy zina, ci arab ñu koy wax njaalo. Incha allah dinañ dugg, dinañ ci gën a développé incha allah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu bu baax ñi nga xam ne laa teew ci plateau bii nii, di kontaan bu baax ci invitation bi ak thème bi nga xam ne war nañ ko waxtaanee tey. Mu nekk thème bu am solo, nekk thème boo xam ne dafa laal société bu baax, laal ci suñu culture, laal ci suñu dundin, laal ci boo xoolee ci jëf-jëf yu bari. Xëy na si loolu mën nañu wax ci base bi loolu ci la bokk. Waaw, ñu ci kontaan bu baax tamit. Xam naa dañuy bàyyi ñi nga xam ne moo ñu invité présenté li nga xam moom la ñu war a waxtaanee. Incha allah bu baax dinañ ci wax daal lépp lu ci xam daal incha allah.
Waaw, jërë ngeen jëf sama invité yi, maa ngi leen di dalal bu baax a baax, di wax ne émission bi moom comme niñ ko xamee, dafay waxtaan ci li nga xamante ni bi mooy wàllu diine ak société. Comme ni nga ko waxee léegi rek Samba, xam nañ ne tey jii njaalo dafa nekk ci société bi, mu nekk loo xamante ni bi sonal na société bi, mën naa ko wax, nekk na ci loo xamante ni bi nit ñi ñu ngi koy dund. Mais tey bu ñuy wax njaalo, bu ñu xoolee li nga xamante ni bi njaalo tasaaroowee na ko ci li nga xamante ni bi moom mooy biir askan bi, est-ce que du ñu wax ne premier problème bi mooy manque d'éducation de base moom moo sonal li nga xamante ni bi mooy nit ñi nga xamante ni bi ñi ngi def lu ni mel?
Waaw Mbaye, dañuy kontaan bu baax ci question bi xam laaj nga ñu ko. Li nga wax mooy éducation. Éducation mën nañu wax ne loolu mooy li nga xam ne mooy doxal doomu aadama njaay, parce que boo nee ba si biir ana benn woykat buy woy ne science sans conscience n'est que la ruine de l'âme. C'est-à-dire loolu muy tekki maanaam xam-xam wala lii bu ànd ak yar mook zéro ñooyam. Te boo xoolee askan bi jamono toll nii, da ngay xool ne bu baax dañoo manqué yar. Te olof sax am na lu muy wax naan ne soo amee doom diggante bu muy amee 7 at, soo ko deful buur mu def boppam buur. Bu muy amee 7 at ba muy am 14 at, soo ko deful buur nguur def ko buur. Ñu ne bu muy amee 14 at ak mu am 20 at ak quelque, soo ko defee buur nguur dal sa kaw. Maanaam lu muy waral maanaam xale par étape la, dafa am loo xam ne dañ ko war a def ci suñu doom yi. Te boo xoolee léegi ñun dañ koo bàyyi, maanaam dañoo jël li nga xam ne culture bi nga xam ne nekkuloon suñu culture, Indi ko dugal ko leen suñu culture, te loolu xëy na ñun nekkul loo xam ne ànd na ak ñun suñu aada, parce que booy xool Sénégal, Sénégal dëkku diine la. Loolu la ñuy wax Sénégal dëkku diine la, donte dëkku laïque la ci côté république, mais contrat social bi nga xam ne moo ñu lëkkale ak askan bi, ñun dañoo boo xoolee ba ci biir dañ koo bàyyi. Suñu doom ñun xool boo xool xoolatuñ leen, suñu ñuy dox lijjanteetuñ ko. Dañoo dem ba li nga xam ne lañu tuddee maam tubaab di ko maam arab, li nga wax sànq sa kii arab ñuy wax zina, wolof di ko wax njaalo, tubaab am ñaari baat yu mu ko tuddee. Bu njëkk bi moom mooy fornication, mooy ki nga xam ne amul jëkkër, la nekkul ci benn kii, ak li ñuy tuddee adultère. Adultère boo xoolee ci yoon dafa maanaam dafa daan ki nga xam dafa def adultère, moom ki nga xam dafa am jabar, loolu la ñuy tuddee adultère. Waaw, mais base yëpp foo ko gisee maanaam éducation bi xam ne amatuñ ko. Te bu ñu gëm naa ne bu ñu bëggee dellu ci loolu, il faut ñu delluwaat fi nga xam ne mooy commencement bi, jéem a yaraat suñuy doom, moo laan leen ne lii baaxul, lii moo baax, lii kenn du ko def, lii la ñu war a def. Waaw, loolu lañ jàpp ne suñ ko defoon gëm naa ne yu bari dina wàññeeku daal.
Jërëjëf Samba ci intervention bu am solo boobu nga xam ne def na ko. Ousseynou, ñu gis ne sànq Samba mi ngi wax wàllu éducation de base. Ñu ne ñun bu dee ay jullit lañ, est exactement ki nga xamante bi mooy jullit bi dafa war a yaru ci li nga xamante ni bi moom mooy diine. Est-ce que loolu tey parents yu bari manqué wuñ loolu ci seeni doom, yaruñ leen yarub diine nga xamante ni bi moo waral manqué diine gi nga xamante ni bi manqué na ko nit ki, manqué na ko, bu ko manqué dafay manqué ragal Yàlla. Donc loolu mooy dem bay pousser nit ki muy dem di def njaalo te yaakaar ne aussi dara dara nekku ci.
Waaw Mbaye, comme ni nga ko waxee rek ak lu ko sama waay yi ñu waa de la Samba waxee, jikko dafa nekk loo xamante ni lu ama ama am solo la ci nit ak ci société. Ba nga tax nga xam ne askan wu la gën a ma ñàkk jikko rek, askan boobu moo la gën a nekk ci sous-développement. Li mu wax léegi ci philosophie wax ko Heidegger ne science lu mu développé développé su àndut ak conscience, muy xam-xam, jikko, dégg nga, amul njëriñ, parce que gis nga fu muy jëmee yëpp, te loolu taxuñoo jóg. Nga gis ne jikko jooju nga xamante ni ak conscience bi nit ñi war a am ñu koy perte. Éducation de base bi, valeur bi nga xam ne l'islam dafa ñoo tegal naka nañu war a yaree xale ci jikko, ci principe. Biñ ko ñàkkee moo tax yu bëree bëri bëri commencé dañuy seet si. Dem na sax nga gis ne ñàkk ak nangam ak nangam ak nangam yooyu yëpp, bu jikko bu rafet amee rek lépp dafay am. Am na sax benn woykatu arab bi wax ne jikko dafa mel ni gàncax. Innal axlaaqa tanbatu kan nabaati isa suqiya bil maa il makrumaati. Jikko dafa mel ni gàncax, bu ñu koy sotti ndox dafay gën di dem di développé wu, mais bu ñu ko sotti wu ndox, lu ñu koy ndox mu ñu ko war a sotti nag mooy ndoxum jikko, ndoxum yar. Léegi nag bu ñu demee ba nga xamante ne ñun amatuñ idole bu ñu war a xool pour référer aussi, bàyyi nañ li nga xamante ni moo ci yoon, jël beneen voie, après na seen am problème dugg ci yooyu. Te njaaloo dafa nekk loo xamante ni ku am jikko ak principe, dinañ ci gën a dugg ci kanam incha allah. Ku am jikko bu rafet doo ci dugg. Ku am jikko bu rafet ak ñi jaar la fu ñu la war a jaar ci wàllu lislaam, njaaloo doo ci dugg. Dinañ ci gën a dugg incha allah. Kon daal jikko mooy base bi. Biñ ko ñàkkee rek li ngeen commencé drap dugg ci yu ne, te njaalo yi gën a danger yi ñuy dugg ci la bokk.
Jërëjëf Seydou Ousseynou ci intervention boobu nga def yow it am na solo trop. Samba, bu ñu xool tey dafa mel ni jikko boobu noonu nga xamante ni bii ñu ngi koy ñàkk tey ndànk-ndànk, dafa dem ba bu ñàkkee nit ki dootu amati kersa, kersa bi dafay dañ. Ndax bu ñu seetloo ci jamono yi nga xamante ni bii jamono yu yàgg la, jigéen bu demaanoon bañ trompé ko ba nga xamante ni bii dafa ambu, dafay nekk loo xam ne day nekk way topp ko ci fameem, ci léppam. Mais tey dafa mel ni loolu dañ ko banaliser, duutul dara quoi. Dafa dem ba nga xamante ni bii nekkatul dara ci suñu société bi.
Waaw, sama kii bi Ousseynou dafa wax lu am solo, maanaam mu wax ci jikko dafa am solo trop. Wax na ba laal sax lu ñu tuddee idole. Xëy na man daal loolu sax laa jàpp ne moo ñu gën a manqué jamono juñ toll nii. Bu njëkk ba da nga amoon idole, am si ko xam moom ngay roy, maanaam nga wax sa papa mooy sa idole, sa papa lu mu def nga ah sa papa fu mu teg sama tànk ma teg fa sama tànk. Olof Njaay sa da ngay dëgg sa olof, ñun dañu la wax naan ku sol sa tànk ba ku sol sa dàll bàyyi mu jot la, xamal ne loolu man nga mu kalaf. Parce que ki ba dégg ñun dañu leen jël base, nga jël idole sa papa nu muy doxalee. Mais léegi dañoo dem ba ñun suñu idole, dañoo dem ba ñun C'est-à-dire idole bu nga xam moo war a nekk suñu idole ci lu baax, ci kersa, ci sutura, ñun ñoo jàppeetuñ ko dara.
Léegi mu mel ni idole yooyu nga wax, Samba, bu ñu xoolee tey série yi nga xamante mi ngi daw ci télé yi ak genre yooyu, est-ce que du tey moo dem ba tourner boppi xale yi? Tey xale yu bari seeni idole mooy ñi ñuy seetaan ci télé yi, ñi nga xamante ñu ngi leen di gis ci grand public yi. Est-ce que du tey loolu moo gën a tourner boppi xale yi ba xoolatuñ seen wayjur yi, nawatuñ leen, dañu dem di xool ñi nga xamante bi ñu ngi ci cinéma yi?
Waaw, mën nañu wax ne ñoom am nañ ci part de responsabilité, parce que xale gis nga lu muy gis ci ay bëtam, loolu rek lay enregistré. Te yow soo koy def di ko def ba pare di ko wan ne yow li ngay def nii dara nekku ci, lu baax la, ku nekk war nga am, war nga ko mën def, moom day jàppale lu baax la. Gis nga dara télé yi war nañ jël matukaay si mel noonu. Gis nga sooy wane dara loo xam ne jàpp nga ne xam nga ne lii nii ak yow sa culture bi ak yow lu loo xam ne lu baax la, lu baax la, war nga def loo xam ne ay yenn barrage yoo xam war nga ko teg ba xale bi bu naree toog sax ñu ne kat lii nii baaxul. Boobu mooy seen part de responsabilité. Beneen part de responsabilité côté boobu si kër ga la, parce que nit ki yow soo amee doom da nga am noo ko war a tegee. War nga toog seetaan télé nga xool lii kat yow mii sa doom warul seetaan lii parce que xale la xamul loolu, wala yenn yi war nga ne ko hee lii doo ko seetaan, seetaanal lee. Parce que bu fekkoon jamono njëkk ji ñu ne télé benn télé fi nekk, mais léegi télé yi bari nañ, léegi moom télé yi bari nañ, choix yi dañoo bari, mën nga xool fa nekk nga kon boo leen mën naa jàpp ne yow boo xoolee yenn yi rek yow xëy na yow sa boppam yow mi xam yaay waajur bi yaa manqué ay responsabilité ak vigilance boo xooloo say doom sa yenn doom yi def yi mel nii.
Ok Samba, jërëjëf, dinañ ci ñëwaat mu gën a yaatu. Ousseynou, ñu bu ñuy xool njaalo, benn mbir la moo xam ne ku ne xam na ne mbir mu lislaam ŋàññi la. Ba tax na bi mu ñëwee moom fekkoon na ci yenn genre wu njaalo yoo xamante ni bii amoon na fi, lislaam dafa ñëw dàq ko ne lii baaxul. Est-ce que loolu tey mën nañu wax ne ñu ngi koy dundaat ci suñu société bi ou bien?
Waaw Mbaye, comme ni nga ko waxee, xam nga lislaam moom Yàlla da koy indi pour régler problème société bi, pour jikko yu ñaaw yi ak aada yu bon yi nga xamante ni dafa nekkoon ci société yi, lislaam dafa ñëw pour réparer loolu. Nga gis ne boo demee ci à l'époque islamique, mooy asru jahiliya, da ngay fekk ne ci mujtama, mooy société bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, amoon na ay xeetu sëyin yoo xamante yu ñaaw a ñaaw la ci xel dañ ko daan sëyee. Bokk na sa nikaa u istibdaa. Mooy lan? Mooy nit ki jël jabaram, gis benn waay boo xamante ni ku siiw la, ku am daraja la, ku am xam-xam la, ku nangam la, nga may ko ko pour bu juddoo doom ji mën a mel noonu. Wala ñu ne dañuy boole lu mat 10 góor ci benn ak benn jigéen, mu ànd ak moom, su paree doom ji bu màggee tànn kan la war a jël comme papa. Ak yeneen yeneen am na ñuy tuddee sariyon siqaar, wajhu siqaar, mu rakkabu siqaar, ma may la sama doom, nga may la sama doom, nangam ak nangam. Xeetin sëyin yooyu yu ñaaw yooyu noonu, ba lislaam ñëwee da koo dindi, ndax lislaam dafa ñëw pour def nit pour mu nekk nit, insaan pour mu yóbbu ko ci leen li ñuy tuddee al insaniya. Moo tax xeeti sëyin yu ñaaw yooyu yëpp lislaam dafa ñëw da koo effacé ba mu set. Nga gis ne sax si biir société boobu noonu am na si ñoo xamante ni ñu amoon jikko leen, comme jikko bu doon Samba doon développé léegi, ñu amoon jikko leen ku mel ne Hind. Hind jabaru Abu Sufyaan la woon, te ñoom ñaar yëpp jamono boobu dugguñ ci lislaam. Ba yonent bi indee benn laaya leen ko jàngal: yaa ayyuhan nabi iza jaaka al muminaatu yubayi'naka ala yushrikna billahi shay, ba laaya ba jeex ba tudd si wala yasniina, Hind dafa siggi na ndax góor dina njaalo, ndax góor dina njaalo, te boobu dugg ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na kii waxloo kanaa Hind la, dégg nga, ñu ne Hind la kay. Ku nga gis ne jikko ak valeur bu ko nit amee yu dugg ci yu ñaaw yooyu noonu.
Mu mel ni valeur yooyu kon dañ ko commencé, dañ ko ñàkk ci suñu société bi kon tey.
Waaw, mu ngi commencé dem ci cause yu bëree bëri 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 bëri, mais dañ ci tudd comme bi nga xamante ni suñ mbokk mi Sàmb tudd na ko, mooy roy bi roy Occident bi ak série yi ñuy tegal suñ télé yi ak demet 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 demet. Moom juñu na sax ne am na mën nañoo kii télé, xool yan télé lañu war a seetaan, programme suñ doomee gi demee noonu. Loolu am na solo trop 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 trop, mais loolu boo ko defee xale bi mu ngi yor téléphone, Si poosam.
Dëgg la.
Bu sàngoo si mbàjjam sax mën a dugg. Comme daal dama gis ne waxtaan ak njaboot gi, jege leen, bokk na ci liy defar loolu ba nga xamante ni Mujtama jaay, société jaahili si lañ nekkoon, nga xamante ni l'islam raxasoon na ko, ñu commencé di ko dundaat, mu mën a effacer bu baax, ndax loolu mooy def nit mu nekk nit.
Très bien. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Ousseynou. Ca sa wax ji am na solo, am na solo trop. Léegi Samb, bu ñuy xool ci wàllu li nga xamante ni bi Ousseynou wax na ko léegi, dafa wax ne amoon na ci jamono jaahiliya yi, am na genre nikaax yoo xamante ni bi amoon na, jël sa soxna dem jox ko keneen pour li nga naw ci moom. Est-ce que loolu tey dundaatuñ ko exactement ci suñu société bi, ci ñàkk de moyen yi nga xamante ni bii mën nañoo wax ne moom moo sonal tey askan bi? Est-ce que nga foog tey loolu demul ba nga xamante ni bii nit ñi ñu ngi koy def la amoon ci jaahiliya yi, tey ñu ngi koy def ngir ñàkk de moyen, comme jël sa soxna dem yóbbu ko feneen pour mu defi njaalo ngir mu andi la xaalis, wala sa doom di def loolu nga koy gis ngir ñàkk moyen? Est-ce que tey ñàkk moyen boobu sonalul tey nit ñi, bokkul ci asbaab yi nga xamante ni bii moom moo sóob nit ñi ci loolu?
Waaw, jërëjëf Mbaye. Li ngay wax noonu mooy manque de moyens yooyu, xëy na bokk na si nga xam ne moo ko war, parce que dañuy wax ne ñàkk jugul góor, ñàkk jugul góor, parce que nit ki am nga nooy yenn yi boo ko ñàkkee rek, pour nit nga dugg si yenn tentative yi dafa yomb trop, parce que bari na fii ñu xam ñuy dugg si yenn yi nii, maanaam Yàlla am nu mu la bindee, nga mel nii, nga romb as ku mel ni man mën la soxna si rafet nga di nga mel, nga rombaat kenn rafet nga, nga rombaat kenn rafet nga, kenn rafet nga. Gis nga jeej yooyu, seytaane pour mu dugg sa bopp, dugal la yéen leen sa bopp nii dafay yomb. Nit na la nga gis sa morom am alal koo xam ne xëy na boo xoolee sa boo seetoo xool sa bopp yaa ko gën a mel nii nii, nga ne ah man kat kii lu mu war a am war naa ko am. Ba yenn yooyu moo ëpp lu muy dugal si nit kii nii. Mais kii dem wax sànq si as naan asru jaahiliya, comme ça ñi nga xam ne ñu def bu njëkk ba si perte de valeur yi, perte de valeur yooyu jamono toll boo xool moom la ñuy dundaat. Parce que fii Ndakaaru jaay fii am na ñoo xam ne ñi def loolu ñu muy wax noonu, ay weccoo ay soxna, ngeen sama soxna, ngeen sa soxna, ku nekk jël sa soxna morom si yoo xam ne ay loolu la moo ko gën a ñaaw. Mais loolu dara gën a koo ñaaw. Mais yooyu yëpp lu ko waral mooy perte de valeur. Amatuñ valeur ñun suñuy boppam, suñuy valeur ñi xam moom amoon nañ ko démb, suñuy baay amoon ko, suñuy maam amoon ko, Sénégal ñi xamee woon ko loolu. Yooyu yëpp dañ koo jël teg ko ne, parce que ñoom jàpp nañ ne léegi nit ki daal da nga war a dund comme ni nga war a dundee daal, comme naa comme ni ko xale yi di waxee, da nga war a firi dund li nga sentir.
Ok, comme ni nga ko waxee, manque de valeur bi fii la, mais dañuy dellu siwaat ci li nga xamante ni bii mooy manque de moyens yi. Tey ñu gis ne dañoo dem ba constater ay xabaar dañuy wax ne que am na ñoo xam ne dañoo dem nañ ba am seeni diplôme, mais ñàkk liggéey tax na ñu bàyyi loolu nga xamante ni bii seen njàng bi nga xam ne ñu ngi ko doon def, daal di dugg ci milieu bi nga xamante dañuy jaay seen bopp et cetera. Est-ce que loolu itam nga foog tey du problème boo xamante ni bii li gën a dugal ndaw ñu loolu ci la bokk?
Waaw, loolu laa la wax sànq, nee la ci la bokk, parce que nit ku amul lu mu lekk, amul lu mu naan, wala mu tourné gis ñim daan àndal am loo xam moom amu ko, kooku su amul yar, amul valeur boo xam ay waajuram def nañ ko ci moom, amul li nga xam ne diine gi mu bokk, que mu soit mu nekk catholique, que mu sekk nekk mu nekk diine islam, même catholique yi ñoom si boobu bëgguñu loolu, dañ koy tere seen kii. Ñaar yëpp bu mu ci mun ci mënta bokk, bu si amul ñoom si gëm-gëm boobu rek, amul leen loo xam ne def na ko ci moom si biir xolam rek, loolu pour mu dugg si tentative yooyu day yomb. Parce que temps passé am benn xibaar buy jàll boo ne ay ñi nga xam ay bëri na ñu nekk si jigéen ba nga baal ma ci wax, ci jigéen mbedd yi, ñu si bari ay borom licence lañ. Léegi sax xëy na dañoo changé méthode, léegi ay jigéen mbedd yi amatul, seen appartement la ñuy jël nekk foofu, toog foofu, ku ñuy soxla nga woon seen numéro, waa jàll ko réseaux sociaux yooyu yëpp. Mais yooyu yëpp lu ko waral mooy manque de moyen bi nga xam ne waroon na am société bi amatu fi.
Dinañ ci ñëwaat bu baax a baax ci wàllu ñi nga xamante ni bi dañuy am ay diplôme ba pare te liggéey boobu jafe leen. Ousseynou, bu gis nga bu ñuy wax di nga xamante ni bi moom mooy wàllu njaalo ci sharia, ku ne xam na ne dafa xaraam, mais dafa mel ni xaraam bi ni ko nit ñi gisee gën na garaaw loolu. Est-ce que exactement nit ñi conseil xam nañ carrément njaalo ban position ci bàkkaar ak ñaawin ci la ko lislaam gisee?
Samba, comme ni nga ko waxee, gis nga l'islam dafa bañ njaalo ci lu gën a foor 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 loo xamante ni bu ko nit ñi xamoon sax, daanaka bu ñu doon fay àddina ak la ci biiram, da nga def lu yonte Yàlla Yuusufa defoon. Maasallah, dégg nga, lii sama valeur, sama nature mayuma loolu. Ndax boo xoolee bi ñuy lim sab'a mubiqaat, juróom-ñaar yi nga xamante ni mooy pen yi gën a rëy lislaam teg ci nit Jullit boo xoolee njaalo da nga koy fett ci juróom-ñaar yooyu noonu. Dégg nga, ngay gis ne Alquran sax, nañ bàyyi sax xadis, ñi jël Alquran, yaxu Alquran. Yàlla ba muy wax ci njaalo, waxut sax ne aayewu ko de, wala taqrabu zina, wala taqrabu la wax. Bul jege. Bul jege. Am na sax beneen xadis boo xam ne dafa xaw a gudd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di expliquer, di wane ne doomu aadama bu nekk am na cër ci njaalo, mooy cëru doomu aadama bu nekk. Bët dina njaalo, lu muy njaalo mooy ñaari bëtam yi, xool gi. Nopp dina njaalo, dégg nga, extra. Waaye nag ñoom seen njaalo yooyu noonu mooy yóbbu nit ci njaalo bu mag bi nga xam ne mooy waral ñu teg ko daan. Kon nga gis ne njaalo dafa bon bon bu rëy. Rawatina sax li mi nga xam ne moom lay yàq ci société. Entre parenthèse, moo nettali benn xis bu gàtt. Dafa am benn arab yi, arab yi bu ñu ko waxee nag ci arab mooy comme ku dëkk ci kaw kaw, ci kaw gi.
Kaw gi.
Mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Yonent bi, man de bëgg naa dugg ci lislaam, mais daal sama problème daal mooy man njaalo mënuma koo bàyyi." Yonent bi ci, xam nga moom dafa am pédagogie ci jàngale. Te tamit dafa nekk koo xamante ni dimension dafa kawe. Mu ne ko: "Waaw, loolu du problème, mais ndax yow bëgg nga ku njaaloo ak sa yaay?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Sa rakk nag?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Sa mag bu jigéen nag?" Mu ne ko: "Sa bàjjan nag, sa tante nag?" Di ko limal. Mu ne ko: "Loolu moo ne société bi de. Koo ko def tamit yaayi jàmbur nga ko def, wala rakk jàmbur wala nangam." Kon nga gis ne lu garaaw la, lu ñaaw la.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf oustaz, mu mel ni ci xaraam boobu sax nga wax noonu, dafa bokk ci degré yi nga xamante ni bi dañ koy tikkileeg rey nit wala extra. Mu mel ni bàkkaar bi, maanaam buñ koy naatable, mën na dem ba toll ci yi nga xamante ni bii mooy genre yooyu noonu, ay rey nit ak yooyu noonu, njaalo mën nañ ko tikkileeg genre bàkkaar yu mel noonu.
Waaw, am na xadis bu si rot, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: "Laa yaxillu damu imri'in illa bi ihda salaasa." Daganut dag deret nit nga koy tulul ñett yi. Bokk na sa as-sayyibu saani, mooy jeeg bu njaalo. Dégg nga, jeeg bu njaalo mooy koo xamante ni muy góor muy jigéen, koo xam ne am nga jëkkër ba pare, wala kii am na jabar ba pare, bu njaaloo, kun nga gis ne dafa toll ci dëgëreeb ku rey nit. Parce que romb na sax rey nit, parce que da ngaa yàq société. Société ku ko yàq, da ngaa rey ñëpp. Parce que lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam junj léegi rek, yàq nga yaay jàmbur, wala yàq nga rakk jàmbur, wala bàjjenu jàmbur, wala doomu jàmbur, te kooku société bi la, boo xoolee sa bopp doo ko def.
Danañ ci ñëwaat léegi ci kii yi nga xamante ni bii, daan yi nga xamante ni bii lislaam teg na ko ki nga xamante ni bii moom moo def lu ni mel. Samba, bu ñu xoolee tey, yaa ngi doon wax sànq wàllu manque de moyens yi nga xamante ni bii am na ci ba waral ñenn ñi dem di def li nga xamante ni bii moom mooy jëf boobu noonu. Est-ce que tey nga foog ne état bi amu fi kon part de responsabilité tey ci liggéey boobu nga xamante ni bii yëf yi mi ngi jëmbaa jalaañoo comme ni koy gars yi di waxee? Est-ce que état bi amu ci part de responsabilité nga foog?
Si, état am na part de responsabilité bu mag, parce que état dañoo kilifa la ci kër, kilifa la ci kër. Kon kilifa bu nekkee ci kër loo xam ne mi ngi yàq société, dañ cee war a jug xool noo koy doxee, xool ñi nga xam ne jàpp na ne ñoom ñoo am ba ñoo gën a jege, mooy parents yi wala imam yi wala chef d'église yi wala commissariat yi yëpp, jàpp nga ne ñoo ëpp, ñoo gën a jege askan bi wala bàjjeni gox yi, nga wax ak ñoom ñu xool ni ñuy def la si askan. Parce que boo xool état, boo xool benn côté moo si gën a sonn, parce que wàllu nu mu sonnee jamono toll, ñaata yoon ngay toog jour te doo dégg rajo na man damaa bëgg xam sama papa, ne moom xaw xam kuy papam. Ñaata nit ngay dem tribunal, nit di xam di reconnaître koo xam ne yaayam moo ko utal kayit parce que papam nangu koo reconnaître. Ñaata yoon ngay toog di gis koo xam ne di woote na ne diw de, diw de nekk benn nit ba mu neex ko, kooku bàyyi ko mu diw di ko violé, ñu demanteeg moom tribunal jug. Te tribunal boobu si kan la ñuy dem? Si nguur la ñuy dem muy attewaat, si nguur la ñuy dem mu lay jëm lijjantiwaat ay papier. Te gis nga yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne sëy ki nga xam ne nekkul leen ci yoon, maanaam sëyoo leen, mariage takkante woo leen, dafay nekk lu muy yàq ci lu bari. Parce que nit ki su mu jamono toll xam jamono yàqante der lañ toll, koo fi seekanteeg nangam, boo demee di nga ko wax sa morom, sa morom jàll ak sa morom jàll, yow mi ko jéng sa der yàqu na. Mais yow tamit si góor gi tamit, yow tamit sa der yàqu na, parce que boo nekkee wax ak koo xam dafa am valeur, am respect, mu dégg ne yow yaa ngi nekk ci yooyu, kooku dootu la jox cër. Kon mu nekk loo xam ne sëy si loo xam ne jaarul ci yoon, daf ko yàq société.
Mu mel ni ci état boobu ngay wax léegi war na mën a gën a jàppale ndaw ñi kon ci comme li ñu wax léegi, ndaw ñi nga xamante ni bii am nañ ay diplôme te nit ñi ngi jaay seen bopp. Est-ce que état bi kon war na mën a gën a dimbale ndaw ñooñu noonu pour ñu am liggéey, au moins ñu mën a bàyyi loolu?
Waaw, xam nga, parce que lu tax mu war ko mën def, Parce que am na su ma juum benn kàddu wolof buy wax naan xaw ma ku la kii ku muur xaw ma muur sa sutura, xaw ma ku maanaam daal ki nga xam ne moo la yoral sa dund. Bu la yor sa dund rek, maanaam pour mu yeb la day yomb, pour mu yeb la xam ni nga doxee dafay yomb. Gannaaw ñun ne dañoo nekk ñoo xam ne société boo xam ne ki la maanaam ku ñuy diri moom doo xool fa sa njëganaay di féetee. État bi si boobu moo war a jéem a dimbali société bi nga xam ne dañoo nekk si suuf, ñi nga xam ne seen dañoo néew doole.
Jërëjëf.
Waaw, parce que ñoom rek ñoo siy dee, ñoom rek ngay dégg ñoo nekk si appartement yi, surtout ñoom rek ngay dégg ñoo nekk si yenn yi mel nii.
Ok, Samba, jërëjëf. J'espère que état bi dina ci def effort pour mën a dimbale ndaw ñooñu ñu génn ci li nga xamante ni ñu ngi nekk. Ñoom it ñu xam ne li ñu nekk, bu dee ay jullit lañ, même buñ duñ ay jullit, waxuma l'islam bañ na ko rek, mais même société bi sax nanguwu ko. Oustaz, bu ñu ñëwee sànq, yaa ngi doon wax ci garaaw bi nga xamante ni bii njaaloo garaaw na ko ba l'islam am ay daan yoo xamante ni bii daf ko teg nit ki. Léegi est-ce que l'islam am na ay daan yoo xamante ni bii teg na ko ki nga xamante ni bii dafa njaalo, comme ni ñu koy waxee muhsin xayru muhsin, ki nga xamante ni bii dafa am boroom kër ak ki nga xam ne dafa amul boroom kër, ak ki nga xam ne am na jabar ak ki nga xamante ni amul jabar? Est-ce que l'islam am na ay daan yoo xam daf ne diw bu njaaloo def leen ko nangam, diw bu njaaloo def leen ko nangam?
Waaw, lislaam dugg na ci, àdduna ci bu baax a baax a baax. Ba demee sootu Nuur, nga xam ne Yàlla dafay développer lu bari ci loo xamante dafay jëriñ société, diggante góor ak jigéen. Ba sax am na luy Sàmba di tudd léegi ci ginnaaw, ci forcer nit pour mu dem sëy ngir sëy wala jaay sa boppoo gi demee noonu ngir matériel. Yàlla sax mi ne wala tukrihu fatayaatikum alal biqaa in aradna taxassunan tabtaqu arada xayata dunia. Bu leen forcer jigéen ñi pour ñu dem sëyi ngir ut benn koppar sàkku àdduna, bu leen ci forcer jigéen ñi su fekkee dañoo bëgg a sangewu. Sa question bi am na importance trop, ndax nit buy dugg ci mbir war naa mën a xam gravité bu ci nekk. Yàlla wax na ci Alquran ne azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldatin, teg ci ne wala taaxusu
Bihima rafa.
Bihima rafatun fi diinillah. Bu leen yërëm sax ci ndax pen bi diis bi mu diis ak jëf yi ñaaw bu mu ñaaw. Kun ku njaaloo su fekkee ne amagul jëkkër, Yàlla nee na nañ ko dóor 100 yar. Nuñ koy defee? Dañuy dajale mbooloo mu teew, ñu teg ko ci digg bi. Lislaam sax foofu sax mu ngi koy xaw a protéger, di ko xaw a ndax yërmande gi mu am. Nee na fi mu war a toog nañ ko tooyal ba mu tooy, def fa dóom.
Ndeysaan.
Def fa dóom, nga xam ne ku koy dootim bu mu nekk ku ponkal ba ëpp, bu mu nekk ku ndaw ba ëpp, bii dootim bu mu yërëm bi xàcc bi wane ak soxor ak yi demee noonu. Dégg nga, waaye pen bi la war a bëgg a waaye ne ñaaw gim ñaaw.
Ñaaw,
Dégg nga, ñu dóor ko 100 yar. Dégg nga, keneen ki nga xamante ni moo am na jëkkër ba pare wala am na jabar ba pare dem na njaalo, kooku moom lislaam wax mooy ne nañ ko jam ba mu dee. Ndax lu tax ñu utee ñoom ñaar mooy ne kii dafa am foo xamante ni su raxbatu xarisiyam jugee, mooy li nga sentiment bi nga xamante ni Yàlla da ko bindaale ak nit, dégg nga, te amul jikko bu ko téye yi demee noonu, moom am na fu mu ko mën a sotti, am na fu mu mën a utiliser. Nisaaukum xarsun lakum fatu xarsakum. Dégg nga, seen ana shitum, seen jabar yi seen tool leen dikkal leen comme ni leen neexee. Kanaa kii am na tool bu mu bayee ji te kii amul tool. Ki am tool nag, kooku moo tax penam bi gën a diis kon lu muy def, dégg nga, ak bëgg yàq la moo tax mu dugg.
Kon xam naa loolu dina tontu ñenn ñi nga xamante ni bii dañuy wax naan lan moo tax l'islam gën a diisal pen ki nga xamante ni bii moom moo am jabar, te pourtant ay ñaari ñëpp dañuy wax ne njaalo la.
Bi kulli taakid, loolu moo tax mu gën a diis, parce que kee dafa am fu mu jaar te kii amul fu mu jaar, moo tax mu gën a diis. Mais nag dafa garaaw te dafa bon sax. Si am na benn nettali sax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nit ñëw na si moom na ko man dama njaalo. Bi mu ne ko dama njaalo, mu ne ko mu tànqam la ko, mu waxaat ko, mu tànqam la ko, mu waxaat ko, mu tànqam la ko. Dégg nga, mujj gi mu laajte ne yoo xaleen kii ngeen dem këram ngeen laajte ndax amul lu ne ci bopp bi wala déet. Léegi nag si lu gaaw rek ñi dem ñëw xool, Yonent bi ne ko demal nga nàmpal xale bi ba nga am doom, mu am doom, ñëwaat dama nga nàmpal pale, mu nàmpal ko pale, bu mu ñëwee ñu jam ko. Kon loolu may li nga xamante ni moom moo ci am.
Jërëjëf.
Pen diis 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 la.
Jërëjëf.
Ah, ma yokk ci tuuti rek tënk. Képp koo xamante ni tamit kii wuñ ko mu teguñ ko daan bi fii, bu demee yoon xiyaam mu ngi ko fay fekk.
Dinañ fi ñëwaat.
Incha Allah.
Dinaa fi ñëwaat léegi, Oustaz. Samba, damay ñëw rek ci très rapidement, parce que temps bi ñu ngi ñuy xamal ne mi ngi ñuy waaj a xoj. Waaye dañu gis ne même njaalo boobu noonu, comme ni ko Oustaz waxee léegi, ñëw na ci diggante ki nga xamante ni bi am na jabar, amul jabar. Mais de problème bi tey dafa ñëwaat ci ñi nga xamante ni bi dañoo am jabar ba noppi, c'est-à-dire que dem di def li nga xamante ni bi moom mooy njaalo. Est-ce que loolu dañuy wax ne ñoom li leen ci sóob, maanaam manque satisfaction la ci ñaari diggante way dencante yi wala?
Ah non, xam nga jamono toll nii comme ça lu mu war booy xool sax, ñoom ñoo ëpp ñu koy def ñu amul soxna. Parce que am na gaa yi naa ki xamagul, xëy na yu bëri du ko du yenn curiosité yi wala yenn fit yi du ko am, mais ki nga xam ne jaar na si pare, ñoom ñooy gën a kii nii daal di mel noonu. Parce que loolu yëpp soo koy wax, soo koy gis di ko ñàkk satisfaction de. Jamono toll nii góor ñi si boppam ñu si bari laa wax. Ñoom dañoo amatul lu ñuy tuddee dignité ak ngor ak tamit sàmmante kóllëre. Waaw, loolu kese moo nekk li nga xam ne bëri na société. Ñun tant que delluwuñ ci li nga xam ne moom lañ xamoon, mooy ñett yi: fulla ak fayda ak ngor ak jom. Tant que demuñ ci, delluwuñ ci rek, gëm naa ne lu bari bari day gën a sooxe rek.
Jërëjëf Samba, mu mel ni mbir mi, ni nga ko waxee rek, lépp day delluwaat ci jom, lépp day delluwaat ci fulla ak fayda. Oustaz, léegi dañuy ñëw ci li nga xamante ni bii moom mooy wàllu njaalo. Naka lay lislaam di dem ba gis ne kii nii dafa njaalo pour ñu mën ko teg ci moom daan? Parce que ñu bari dañuy wax ne nañu maandu ci nit ki, même dañuy wax ne bu nit demee dugg ci néeg tëjoog nit, waruñ koo mën a jàpp ne kii nii njaalo dafa njaalo. Mu mel ne am na ay arkaan yoo xamante ni lislaam daf ne bu matee nañ ko raj mu.
Waaw, dafa am, xam nga lislaam tamit am lu ñu tuddee xasu, mooy xaste. Soo nee sootu Nuur tamit, Yàlla tudd na fa ko xaste tamit am na pen. Xaste boobu loolu moo tax mu teg ay shurut.
Mu mel ni amoon na ci jamonoy Ndey Aïcha bañ ko def xadis def ko.
Ndey Aïcha Xadisu xifki, dégg nga. Léegi nag lislaam teg loolu pour dindi, pour defar nit ki,
Ndeysaan, pour gën a bëri sutura.
pour gën a bëri sutura.
Voilà, aha.
Mu ne koo xamante ni dañ ko jàpp ne dafa njaalo, ku mu war a doon mooy ne quatre personnes dañ ko war a fekk, te yoo xamante ni yu am xel leen, yuñ nattoowul ci fen, yoo xamante ni duñ ay fenkat. Xam am na ñoo ah te kenn du oo sa morom na ko kaay xool.
Te kenn waaw, te kenn owul sa morom. Aha, kay xool, aha, lu am solo la.
Ci jamono yu tënk tuuti, jamono Seydina Omar radiyallahu taala anhu, dafa am benn ñu ñëw na ko gis ne nit muy njaalo.
Radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, aha. Aha.
Moo ko gis, ñu ko gis nañ ko comme bant tusngal mu duggee tusngal.
Aha.
Seydina Omar di oo par kenn, di oo par kenn, di leen enquête, def enquête. Léegi nag kenn ki nag Seydina Omar tegal ko kaamil bi, ne ko gëñal na yow gis nga ko comme ni bant tusngal duggee ci moom, noonu duggee ci tusngal bi, noonu la jigéen góor a jigéen bi di sëyee. Mu ne ko ah man na gis naa mi ngi tëdd ci kawam rek. Seydina Omar yóbbu leen si penc bi, doo leen ku ci nekk 80 yar pour xaste.
Jërëjëf. Jërëjëf Oustaz, mu mel ni l'islam kon bëri na sutura.
Kon dafay am yoon. Benn sutura.
Samba, dañu ñëw ci laaj bu mujj bi rek, ndax temps bi mi ngi ñuy xoj. Gis nañ aussi ci li nga xamante ni bi moom moo am jamono ji, ndaw li day dem sori ay waajuram, génn ci ay gëtam daal, ba nga xamante ni bi dootu ko gisati. Est-ce que loolu itam mënta nekk problème ci li nga xamante ni bi mën na dem ba poser ndaw si muy dem, bu dee dafa am ay kii yu bon quoi, ay àndandoor yu bon, mu poussé ko ci loolu?
Waaw, xam nga ñun daal lu ñuy tuddee xaw ma l'âge de puberté, c'est-à-dire Sénégal ñun léegi dañoo jël ni ñuy tuddee Occident yi, ne sa doom bu amee 18 at rek am na droit dugg fu ko neex, wax lu ko neex, def lu ko neex, te yow yu bari doo ko mën def ci moom. Waaw, parce que ñun léegi loolu culture boobu lañ jël, loolu moo ñu sonal. Ba léegi suñu dañuy nekk, da ngay nekk dëkk maam, dëkk fee, dëkk Salo ba dëkk Njaareem, yow sa doom nekk Ndakaaru Njaay, xëy na toog semaine di la woo wala appel la lay woo, genre mel xam nga kooku mënoo ko contrôler. Wala ki nga xam ne c'est-à-dire day xëy na mu ngi jàngi, jox la emploi temps na la mu ngi wàcc 19 heures, xëy na wala wàcc 14 heures, na la 19 heures lay wàcc, da nga jàpp sa doom dafa jàngi. Kon kooku bu wiiree jaar feneen, kooku parent bi du si mën dara.
Du ci mën dara.
Waaw, jamono toll nii mën naa wax ne jamono toll nii booy wax xale yi léegi ñoo gën a muus foofu maam magu dem.
Kon daal kon dafay des xale yi nekk seen responsabilité bopp, seen responsable bopp.
Non, du question responsable bopp, dafay des ci boom maam parents ci boom di wax seen doom. Boo wax ak nga doom da nga koy jege, di ko xamal lu mu xamul.
Am na solo.
Boo koy xamal lu mu xamul rek, gëm naa ne lu bari di nga ko am ci contrôle ci moom.
Am na solo.
Waaw.
Am na solo. Am na solo Samba. Oustaz, laaj bu mujj bi rek, waxtaan bi mënoon na gën a yaatu lii, waaye temps bi moom moo ñu xoj. Da nga wax sànq ni nit ki bu dee ki nga xamante ni bi amagul jabar dañ koy dóor 100 yar, ki nga xam ne dafa am jabar dañ koy raj moom. Mais est-ce que loolu bu amul, dëkk bi mu nekk atti wuñ ci àtte bi l'islam, par exemple Sénégal gi ñu nekk atti wuñ ci àtte bi l'islam, diw dem njaalo, Su paree moom gisul kenn koo xamante ni bi mën na ko teg daan yooyu. Est-ce que moom bu tuubee kii ci Yàlla carrément, Yàlla dana ko jéggal, wala faaw ñu teg daan yooyu, bàkkaar bi doo ko wàcc?
Waaw, xam nga lislaam dafa ñëw teg ay pen, teg ay daan, na pen bi nangam la, nangam nangam la. Koo xam ne dafa njaalo, su fekkee ne dafa sangewu nangam la, su fekkee sangewu nangam la. Léegi nag ki nga xamante ni moom njaalo na te imaamu Malik sax bu demee si téere mi ñoo xam Muwatta, dafa wax ne cosaan la mooy suturaal sa bopp su fekkee ne kenn gisu la. Dégg nga, mais nag am na sax ne ñu wax ne wa man taaba taaba Allahu alayhi, ku tuub rek Yàlla jéggal la. At-taibu mina zambi kaman laa zamba la. Koo xamante ne dafa tuub bakkaar, dafa mel ni ku mësta am bakkaar.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf oustaz.
Waaw,
Kon mbir yi leer na que ne nit ki buñ ko deful li nga xamante ni bii moom mooy atte lislaam boobu, xadd boobu, bu tuubee rek ñu jéggal ko.
bu tuubee dellu ci Yàlla, gëm ne loolu duutu ko defati.
Ah,
Tax am na nag benn danger bu mag boo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ko si njaalo.
sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na dafay ñuulal kanam, dafay gàttal wërsëg, te dafay gàttal fan.
Allahu akbar. Waaw,
Nit nag dana ci nekk, gis sa mbir yi gën a dox, nga yaakaar ne yaa ngi ci, dégg nga, mais au fur et à mesure da nga ko gis, da nga ko gis.
da nga ko gis, da nga ko gis. Jërëjëf.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax rek, wa huwa asdaqul qaa'iliin, laa yantiqu anil hawaa.
Sallallahu alayhi wa sallam. Laa yantiqu anil hawaa. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf oustaz, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Waxtaan bi mënoon na fi gën a yaatu, mais temps bi moom moo ñu ko mayul. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci disponibilité bi vraiment. Sa di wax nga joxe sa kàddu gu mujj, incha allah ñu joxante rendez-vous beneen yoon.
Waaw, suñu kàddu gu mujj ci émission bi de mooy di sant Yàlla bu baax, di sant ki nga xamante ni moo ñu dalal, muy Oustaz Mbaye Thiam ak Samba mi nga xam ne ñoo bokk plateau bi, ak caméra borom caméraman yi nga xam ne ñoo fi nekk, ak aussi tamit ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne wax nañ ko fi mu nekk ay jafe-jafe ak ay erreur, mu jéggal ñu ko. Lépp loo xam ne dañ ko wax nag lu jëm ci société bi te da koy jëriñ, mu def ko li nga xam ne mooy suñu misaan xasanaat. Ñu ngi gërëm tamit suñu waajur yi nga xamante ni ñooñu jur, imam Bachir bi tey mooy sama papa, Ndeye Jànq mooy sama yaay.
Macha allah,
Di sant gërëm ñëpp ak sama mag Cheikh bi tey, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di ziar.
macha allah, macha allah, macha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf oustaz Ousseynou Biteye, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Naka noonu Samba, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, di lay sant yow it ci disponibilité bi, di lay wax nga joxe sa kàddu bu mujj.
Waaw, kàddu gu mu jigee leen kese lay doon, xanaa di nekk remerciement bi nga xam am nañ ko si yow bi nga xam yaa ngi dal si émission bi, ak suñu techniciens yi tamit xam ñoo ñuy jàpp si kii ba lépp yemb. Ñu leen di gërëm bu baax. Di gërëm tamit Pikine nga xam ne fa laa jógee, samay waajur maa leen gërëm, di gërëm samay xarit, samay dëkkandoo. Lenn rek la ñu xam lañ ko bëgg nañ koo ñaaxee balaa ñuy dem, mooy nañu dellu suñuy valeur, dellu suñu cosaan, jël li nga xam loolu ñu xamoon ci jikko yu rafet te ñu roy si, te ut ay mode, ay idole moo gën ñuy topp mode, parce que mode moom c'est temporaire, soo ko toppee yàgg-yàgg te si gis loo xam neexu la.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Samba. Jërë ngeen jëf yéen it bokk yi nga xam ne yéen ñu doon seetaan ci seen émission Lady l'Islam. J'espère que li nga xamante ne bi waxtaanee nañ ko fii yëpp dina am effet ci li nga xamante bi mooy société bi, incha allah. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant, di gërëm sama réalisateur, di leen jox dig daje ci suñu yeneen i émission, incha allah. Fi amanillah.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟